Oh ndeysaan, cey imam, oh ndeysaan, am na solo, am na solo lool lool lool. Man da deewu Xaabil bi ni ma méttee, daa mel ni dañoo bokk man ak moom rek, ndeysaan. Waaye nag ñoo bokk ndax sunu maam lañ, ndax ñoo bokk sunu maam Aadama mi nga xam ne mooy seen baay. Ñun ñëpp ca moom lañu soqalikoo, ca moom lañu bawoo. Waaw, léegi bi Aadama bëggee ñaanal Xaabil moomu ngir mu suuf si wan na ko, lan moo tax Xaabil rëcc? Hey, Xaabil bari na pexe. Xaabil mii moo bari pexe. Laa ilaaha illallah. Doy na waate. Kii de su ma rusul woon Njaay ne xanaa Njaay la sant, ndax Njaay ne ñoom it lu ne lañ ñuy wax ñun njoobee nii. Waaw, léegi Xaabil moom fan la xamee bismillahi rahmaani rahim ak moom nu mu def, nu mu mujjeeg baayam Aadama?
Waaw Sëriñ Mor, bismillahi rahmaani rahim dafa nekkoon lu diis, benn araf ci araf Yàlla yi. Jamono yi Yàlla wàccee maam Aadama boobu dara xewagul, bàkkaar yi bëreegul, lépp ci dëgg ak dëggu lay teg. Malaaka yi dañ leen di gis, di gis leer yi jógee ci asamaaw di wàcc, di gis lépp. Kiiraay yu bari yi am amatul woon, ndax yu bari yuy xew xewagul woon. Waaye kàddu yi dañoo diisoon. Ay histoire yu gudd la ngir nga nettali mën a xam kàddu yi lan moo tax mu woyof ci sunu làmmiñ léegi, ak ñan ñoo ñaan ba Yàlla woyofal ko sunu làmmiñ. Waaye Faatiha rek bu ko nit musaana tari, day mel ni dañ koo yen ab doj, du mën a am jàmm lu dul Yàlla dafa woyofal ba xaraf yooyu mu doon tudd muy Faatiha gi. Ba mu waxee bismillaahi rahmaani rahim nag, taxoon na suuf sa daal di koy yabbi, daal di tappaloo waat, melaat na meloon, mu daal di mucc. Baayam Aadama nag daal di jaaxle lool, amul benn pexe. Waaye nag li mu ñaane Yàlla, Yàlla ne ko tur woo Xaabil yor kat, na la wóor ne tur woowu mënoo ko cee lor, mënoo ko lor, ndax tur woowu daal la def armam, def ko gàllaajam, ba baayam bi nga xam ne mooy Aadam alayhi salaam, Seydina Aadam mënalu ko dara. Aadama nag am lu ko naqari lool, lu ko métti lool, lu ko tiis lool. At yi di dem, bis yi di dem, ñoom ku nekk yaa nga màgg di gën a am njaboot, njaboot ga di gën a bari. Soxna Hawa mi nekkoon soxna Aadam, 40 ëmb ëmboon na ko, 40 ëmb, 30 ëmb ak juróom-ñeent yépp ay seex lañ, waaye kenn moo ci nekkul seex, mooy caatam bi tuddoon Sihsa. Sihsa moom moo wuutu baayam Aadam, te moo ci gënoon a ndaw ndax moo nekkoon am caatam. Moom mën nañ ne mooy maami yonentu yi tedd yi, moom Sihsa alayhi salaam. Moom Sihsa moomu nag nekkoon ku jàmbaare woon, meloon ni ku wuutu ka nga xam ne mooy Xaabil, ndax melokaan yi nekkoon ci Xaabil yépp a ngi woon ci moom: tey, dal, noppi, njub, gëm Yàlla, rafet rafetal ak topp ndigalu waajuram Aadam ak yaayam Xawa, di soxna Xawa. Noonu nag bi Seydina Aadam dundee at yu takkoo takkoo takku takku ba tëdd ci lalu sukuraat, war a faatu. Fekk nag jamono yooyu ki nga xam ne mooy Seydina Aadam, bi mu tëkkoo doomam jooju nga xam ne moo nekkoon Xaabil, Xaabil dafa dawoon daal di génn dëkk ba, dem ca suufu Iraq, daal di fay dëkkee. Maanaam génn dëkk, génn Inde, dem ca côté Iraq, daal di fay dëkkee. Ba mu demee foofu nag dëkk fa moom ak njabootam, moom Xaabil, Yàlla def mu ami doom ba ami sët, njaboot ga màgg lool, macha Allah, yaatu lool. Seydina Adam tëdd ci lalu sukuraat, doomam yi ak sëtam yi ak sëtaatam yi wër ko, ndax doomam yi dañoo mujjoon am ay doom, seen doom am ca ñu màgg, am soxna ba ami doom, njaboot ga yaatu lool. Wax nañ ne matoon nañu ay junney junney personne, ndax bare gu ñu bare woon, macha Allah. Ndax boo ko calculé, ay jumeaux yoo xam ne mat nañu 39 Jumeaux yoo xam ne ku ca nekk am ngay doom, doom ya am nañu doom, nga boole ci Sixsa mi nga xam ne moom itam amoon na soxna ba am doom, seeni doom ya màgg ba ami doom, loolu day bari lool. Te ñoom dañ doon jur ay jumeaux rek, macha Allah, maanaam ay seex, ñaar, ñaari góor wala ñaari jigéen. Seydina Adam daldi wax ak doomam ba nga xam ne mooy Sixsa, ne ko: yow sama doom, yow sama cat, dénk naa la sama ginnaaw. Bant bii nga xam ne moom laa yor, daan ci sukkandikoo, daan ci àttee, daan ci defee lu bari, moo ngi nii, jox naa la ko. Yaa gën a ndaw ci samay doom ci ay at, waaye def naa la nga nekk kilifa ci sama ginnaaw. Benn mission rek laa la sant nga doxal ma ko ci sama ginnaaw, yow sama doom Sixsa. Yow sama doom Sixsa, bàyyi leen xel tur bi bu baax, mooy Sixsa mi nga xam ne moo wuutu sunu maam Aadam ginnaaw bu mu génnee àdduna, moom mi nga xam ne moo njëkk ci kaw suuf, moom la Yàlla njëkk a wàcce ci kaw suuf. Sixsa moomu daal dina ko: bàyyi, dégg naa bu baax li nga wax, xasina na lool, maanaam triste na lool ci may dégg say dénkaan yi. Mu wóor ma ne ma yaa ngi ci tàggatoo ak ñun ngir dellu àjjana ja nga jóge woon. Booba léegi nekkul woon triste bu baax a baax comme ni mu ko nekkee léegi, ndax bu la wóoree ni kii dee kat aljana la jógee te fa la jëm, te fa la jógee woon, fa lañ dëkkoon, kon day mel ni kuy delluwaat fa mu dëkkoon, te fa mu dëkkoon dàq foofu fa mu nekkoon. Sisera ne ko: bàyyi, loo ma sant rek noppi naa ngir taxaw ci loolu. Mu ne ko, Seydina Adam ne ko: yow sama doom Sixsa, digal naa la nga rey Xaabil, ndax kat àtte bi Yàlla dafa war a wàcc ci kawam. Dafa nekk jëmm joo xam ne tooñ na ma, ndax rey na mbokkam. Faw nga fayu deretu mbokkam bi nga xam ne rey na ko. Sama doom la, maa ko jur, waaye def na jëf ju ñaaw ju bon, te daw na ca suufu Iraax ya, mu làqatu fa, kenn xamul fu mu dem ngir bañ kenn gis ko. Man nag mënulu ma ko dara, waaye xam naa ne yow dinga ko mënal dara. Ba tax na xam naa ne yow yaay ki ko war a faat, te bëgg naa su ma fi jógee ëllëg nga daal di koy faat. Su boobaa sama xol dina sedd lool. Bi mu ko waxee loolu, Sixsa daal di ne ko: dégg naa bu baax li nga wax bàyyi, li nga bëgg dinaa la ko defalee ni nga ko bëggee. Seydina Adam nag wax nañ ne mu nekk ci lalu sukuraat, sunu borom daal di koy won ci wàllu càmmoñam ay miliyaaru doomu aadama, nit ñu baree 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 bare bare. Mu gis leen ñépp, xam ne ñii ay njabootam lañ, waaye mu gis nit ña nekk ca wàllu càmmoñam bari lool, nekk ca biir safara di jëf-jëf yi. Yàlla wan ko image boobu bi mu tëddee ci lalu sukuraatam ci wàllu càmmoñam, mu gis mbooloo moo xam ne dañoo bokk ci ay njabootam ba noppi di tàbbi safara. Seydina Adam daal di jooy jooyu métti ba njaboot gu ko waroon daal di jaaxle, ndax xamuñu lu muy jooy, moom moo xam li muy jooy. Jooyu métti métti ndeysaan. Waaye bi mu jooyee xol ba tàng jër, yaakaaram tas ci njabootam gi nar a dugg safara. Sunu borom daal di koy wëlbati bopp bi, wan ko wàllu ndeyjoor. Ci wàllu ndeyjoor lépp a vert, dara rouge. Mu gis ay milliards ba tey ci doomu aadama ñu baree bare ñoo xam ne ña nga sol solga gu rafet, nekk biir aljana di dund bànneex gu rëy gu yaatu yaatu yaatu. Noonu nag la Seydina Adam alayhi salaam dal di kontaan lool, am mbégte mu rëy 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 rëy, tàmbali nag di ree, am kontaan ba njaboot ga seen xel daal di dal. Noona nag la Seydina Adam alayhi salaam, Yàlla nañu ko Yàlla fayal, daal di wuy ji boroomam. Ndeysaan, ba muy wuy ji boroomam, dundoon na at yu takku ci kaw suuf, bàyyi woon na fi ay doom yu mage, bàyyi woon na fi itam ay sët yu mag ba ami doom, ba seen doom ya war a mat a denc kër. Noonu nag bi nga xamee ne sunu maam Adam alayhi salaam wuy ji na boroomam, Njaboot gi jaaxle nu ñuy def am néewam, ndax moo fa njëkk a faatu. Ndax ki fa njëkk a faatu moom moo nekkoon Xaabil di doomu maam Aadam. Ba mu faatoo, Xaabil mi ko rey xamul woon nan la ko waroon def. Waaye xam ngeen ne ci histoire bi weesu, bi mu ko sànnee ca àll ba la gis picc ma daal di ñëw gas suul moroomu piccam bi. Moom moo xam sekkareb suul, maanaam sirub suul, moom moo ko xam, te moom daw na dem Irak. Kon ana kan ci njabootu Aadam moo xam naka la ñu war a def Aadam? Xamuñu ko. Waaye sunu Borom tabaaraka wa taala mu màgg mu tedd mi mu sell mi daal di yebal ay malaakam. Malaaka yi ba ñu wàccee ci kaw suuf, ñoom seen wàllu bopp ñoo jël Aadam, sang ko, waajal ko, lëmës ko, suturaal ko, waaye jullee ko ci kanamu mbooloo mi yépp. Ñoom malaaka yi ñoo ko daldi suul, jàngal nit ñi ne leen ku faatooti na ngeen ko def nii. Kon ku faatu des ko war a suul, waaye dee su ko war a def neneen. Noonu nag la ko malaaka yi daldi jàngalee njabootuk maam Aadam alayhi salaam. Ndeysaan, soxna Hawa daldi am wéetaay lool, daldi wéet. Sëriñam bi, sangam bi, waajuram bi, léppam bi di Aadam mi nga xam ne ñoom ñaar la Yàlla bindandoo woon, ne ñoom ñaar bokk la Yàlla dëkkandoo woon ci aljana te bindee ko ca moom, mu bàyyee ko ca moom. Moom soxna Awa tey ka mu nekkaloon gisatu ko, jiitu ji na ko aljana. Hawa nag am xememteef lool fekki boroom këram, sangam ba di Seydina Adam alayhi salaam. Waaye ca déwén sa, même jamono ba, même période ba, ci la soxna Hawa daldi wuy jee boroomam moom itam. Wax nañ ne benn at rek lañu rawante, moom Seydina Adam ak soxnaam sa di soxna Hawa daldi faatu. Ñoom ñaar nag ay jëmm lañu woon yoo xam ne yu rafetoon lañ, taaru lool. Soxna Hawa karaw ga, nañu leen ko waxee woon ci épisode yi weesu, karaw gu rafet la yoroon ak bët yu rafet, ree ju rafet. La muy nekk nekk mag ma nga taaru woon lool, ndax la mu dëkkoon aljana moo taxoon. Wax nañ ne ci kaw suuf bañ fay ñëw, lañu àndaale ci ay matériel, ay jumtukaay, mooy ay mbuus goo xam ne dafa defoon ay gàncax, gàncax yoo xam ne ay parfum la ak i cuuraay yoo xam ne aljana lañ ko jëlee woon. Bu ngeen seetloo suuf sañu wàccoon muy suufu Inde, ba nii may wax ak yow, la lu bari ci ay xeetu parfum, ay cuuraay di luxe yoo xam ne dafay cher, gramme bi rek mën na jot million ak lu tegal, wala ay junne junne ci xaalisu CFA wala yeneen xaalis yi. Xeetu parfum yi ëpp valeur ak yi gën a cher ci suusu Inde yooyu lañ koy bayee, maanaam xeetu cuuraay yi ak parfum yi. Kon loolu màndarga la bi wane ne ñoom fa ñu wàccoon loola moo fa amoon. Soxna Hawa daal di wuy ji boromam, fekk ji sangam ba Seydina Adam alayhi salaam ca aljana yu tedd ya. Noonu nag si sa mi nga xam ne moo nekkoon am caatam, nekkoon seenum caat te yor lenge bi wuutu baayam Adam, daal di tàmbali nag di dox ay jéego ngir jëfe ndigal li nga xam ne mooy ndigal li ko baayam Seydina Adam joxoon, mooy ne ko bis bu ma faatoo dénk naa la na nga wër sa mbokku Xaabil bu kàccoore booba ba xam fan la nekk, nga dal di koy faat, ndax kat moom Xaabil dafa yeyoo rey, ndax kat ab kàccoor la tey tooñkat la te itam ku moy ndigalu Yàlla yi la. Si sa nag tàmbalee defi effort ngir xam fan la Xaabil nekk, ngir mu mën a def la ko bàyyam waxoon. Si sa nag daal dinay matal kóllëre gi goo baayam waxoon ci sàmm njaboot gi, waaye taxawal li nga xam ne mooy dëgg ak diine.
Da nga bëgg a tukki dem bitim réew, wala nga bëgg a dugg ci projet ngir sa wàllu liggéey, wala sax nga am koy bëgganteel ngir projet de mariage. Lii yépp nag nga bëgg a xam ndax boo ci duggee dana baax wala déet, gaawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall. Yàlla may ko xam-xam lool ci wàllu seet ak listixaar, ndax dalay gis bu baax, gis say mbir bu baax. Loolu tax na ñépp ràññetle ko ci réew mi ak bitim réew. Yow mi nga xam ne da nga jaaxle lool ci sa wàllu yaram, dawal jokkoo ak Sëriñ Moustapha Sall, mu seetal la ci seet gu leer ba noppi wax la say sarax nga génne ko. Bu dee listixaar nga bëgg, ci 400 rek la la koy defalee, maanaam 2000 francs. Bu dee nag da nga bëgg ko la seetal sa wàllu yaram, Loolu nag ci 300 rek la koy defee, maanaam 1500. Bu fekkee itam da ngay faral di gént ay gént yu la jaaxal lool te xamoo lu muy firi, nga bëgg ku la ko firil, dawal jokkoo ak Serigne Moustapha Sall ci 200 dërëm rek, maanaam 1000 francs, mu firil la sa gént firi gu leer ba noppi wax la sarax yi nga war a génne. Ci soxnaam taxaw mënul am doom, mu bëgg a xam lan mooy sabab bi, loolu ci 2000 francs rek la koy seetee. Yow mi bëgg a xam sa saraxu rawaan, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Yow mi bëgg nag ku la seetal ci seetu chiffre lu ko tàmbalee 1 ba 16, nga tànn benn numéro, loolu nag ci 2000 francs rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg a xam sa tabian wala sa bidiw, loolu nag ci 1500 rek la koy seetee. Bu dee nag da nga bëgg ku la seetal sa mbir yépp nag, loolu ci 3000 francs rek la koy defee. Ngir jokkoo ak moom, wooteel ci numéro téléphone bi: 77 146 74 53, 77 146 74 53. Ak Serigne Moustapha Sall, dara dootu leen ump ci seeni mbir, ndax nag mooy li yokk seeni kaaraange tey dalal seeni xel.
Ba noonu nag la Seex sa takkee ay gawaram, ànd ak lenn ci mbooloo ya mu àndaloon, ndax mu joon na am doole lool, di wër, di wër, di wër ba dugg suufu Iraq. Ba mu duggee suufu Iraq nag, fa nga xam ne fa la Xaabil dëkk, mu fekk fa mbetteel gu rëy. Mooy Xaabil dafa mujjoon njaboot lool, njabootam yaatu woon ba nekk mbooloo mu takku. Si sa gis ne lii yépp ci njabootu Xaabil lañu bokk, ndax Yàlla ni mu doon produire nit ñi, ni ñu doon juddoo ak ni ñu doon màggee dafa gaaw. Feebar amul woon, kenn wéradiwul, xale du juddu manqué, nit ñi dañuy juddu normal, ndax lépp a normaloon di jaar yoon. Kon li yàqu lépp ci ñun la bàyyee ko. Noonu nag la Seex sa daal di ñëw déclarer guerre Xaabil, ne ko nag dinaa xeex ak yow te dinaa la rey, ndax sama baay Aadam daf ma ko digaloon te dinaa sàmm loolu. Xaabil ne ko man noppi naa ngir lépp loo pere ma ànd ci ak yow, dinaa xeex ak yow xeex bu métti ma itam ba rey la. Noonu la guerre bu métti doxee seen diggante. Wax nañ ne ñu xeex nañu ab diir, mbooloom Xaabil ak mbooloom Siix sa rayante rayante bu métti, waaye mbooloom Siix sa gën a bari, gën a farlu, tax nañu gañe mbooloom Xaabil. Ba ñu gañee mbooloom Xaabil bi ba daldi ne ciix, Siix sa daldi ne ciix ci Xaabil, jàpp ko, xare ba daldi tas. Mu ne bàyyi leen, bu leen rayati kenn, ndax kii laa soxla woon. Ba mu jàppee Qaabil nag, Qaabil daldi caalit ne ko: ay yow sama mbokk Siix sa, xanaa bokkuñu benn ndey Hawa ak benn baay Aadam? Ana lan moo tax nga rey sama njaboot nii, lu bari ci ñoom nga rey leen ba noppi jàpp ma ne danga may rey? Lan moo waral loolu? Mu ne ko wax naa la li may def ndigal la lool, dama ko am ci sama baay Aadam. Mu ne ko waa sa baay Aadam bu la digalee nga rey ma, te man ak moom ñoo, man ak yow ñoo bokk, moom ana ay mbokkam? Man yow laa bokkal. Moom bu amoon ay mbokk comme man ni ma bokkee ak yow, moom Aadam bu amoon ay frère comme man ni ma bokkee ak yow, xam naa ne lii du ko def ay frère am. Tàmbali nag bëgg a teg xel Siix sa. Siix sa ne ko waatal naa la ci Yàlla ne ku la gën a gàtt xel Yàlla bind ko, ndax yow ba ngay rey Xaabil di ko jëf-jëf ju ñaaw jooju, ndax seetoon nga ne yéen a bokk ndey ak baay? Ndax seetoon nga ne sa mbokk la? Ndax lii ngay wax nii booba seetoon nga ko? Kon li ngay wax amul benn sens. Ndem jàpp naa la, na la wóor ne li war ci yow dinaa ko def. Siisa nag bi mu ko jàppee, ilee mu rey ko wala mu def ko leneen loo xam ne ci xeetu reyin defu ko, dane ko duma la rey sa deret di takk ci sama loxo, dama lay bàyyi ci bërëb boo xam ne fa ngay deewee ba Yàlla ñëw ak coobareem. Mu daal di koy andi takk ko ca naaj ba, yeewu ko ca naaj ba, guddi ba guddi lay am ker, bëccëg gi naaj bi, jant bi bu génnee rek tamponné ci kawam. Xaabil di yuuxu ak di caalit, xeetu wax bu mu xam wax na ko, waaye Yàlla fàttaloo na ko secret bismillahi rahmaani rahim ga nga xam ne moom la waxoon ba rëcc baayam, mu fàtte ko. Si sa itam Yàlla may ko doole kattan ku muy notee Xaabil moom. Si sa daal di wax ak njabootam ne leen bu leen demagum, nañu toog fii ci suufu Iraq xaar Xaabil ba mu faatu ñu door a dem. Waaye xam ngeen ne nag tàngoor, naaj wu tàng, kuñ fa yeewu ayu bés yoo xam ne lekkoo naanoo, bu yàggee da ngay faatu.
Noonu la ko bàyyee ca naaj wa ba Xaabil daal di faatu. Waaw, Xaabil ba rayoon Xaabil daal di faatu. Ba mu faatoo nag, Seex sa daal di wéyal aw yoonam, dellu ca suufu Inde, ànd ak mbooloo mu takku, daldi fekki ay njabootam, bàyyi fa nag njabootu Xaabil. Njabootu Xaabil ña ngay jooy, ña ngay jooy, waaye ñoom itam jaaxle nañ, ndax ñoom njabootu Xaabil gi dëkkuñu ak famille maam Aadam bi nga xam ne mooy seen kilifa di seen maam. Ba tax na ñoom xamuñu naka la ñuy suulee. Ñee xam nañ ni ñuy suulee, waaye ñoom xamuñu ko. Ba tax na néewu Xaabil mi seen wayjur di seen maam, xamuñu nan lañ ko war a def. Ba ñoom itam jaaxle woon nañ lool. Waaye Iblis moo ñëw ca ñoom, daldi fay def lu doy waar. Boo bëggee xam lan la Iblis def ci njabootu Xaabil gi, xaaral épisode 21 bi. Fii la ñu yemale épisode 20 bi, ñu jox leen dig daje épisode 21 bi lu yàggatul dara, incha Allah. Jërë ngeen jëf.
أبونا أبو بكر، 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 أبونا أبو بكر،